Yow mi def planning wala nga mas a def planning, bàyyil xel sama vidéo bi bu baax. Bi mooy règle anormale di tëb, te loolu mën na tax même boo dindee planning bi dootoo am doom. Beneen bi ci topp mooy maux de tête, bopp yi metti. Beneen bi ci topp moom mooy da ngay faral di miir lu bari.
Planification familiale baax na, planification familiale baaxul. Ban moo gën a baax? Ban moo gën a bon? Ban moo nekk ci diggante bi? Mooy li leen jaaxal. Yéen a ngi ci épisode 4 ci planification familiale. Tey nag dañuy waxtaanee planification familiale doom yi. Dañ leen wax planification familiale doom yi, balaa ñu la ko defal, yenn précaution lañ ciy jël. Dañ leen wax lan mooy effet secondaire yi, maanaam conséquences yi ak yenn yi nga xam da nga ko yëg après bi nga ko defee. Dañ la wax également yan ñooy efficacité yi ak mode d'administration bi. Planification familiale doom yi, balaa ñu la ko defal, dinañ la laaj bépp laaj boo xam ne dafa jëm ci sa feebar boo amoon bu ñu la xamee, tension, diabète wala ngay tux. Mën lañ la laaj aussi bépp laaj boo xam ne dañuy orienté pour xam ndax jot nañ ci yow ëmb, mën nga ëmb wala waroo ëmb. Li gën mooy nga nekk sa fóot, nga xam ne boobaa duñ ci njort ëmb. Su boobaa nag dañ la présenter planning yépp, ne la tànnal. Boo tànnee, bu fekkente ne méngoo na ak sa yaram, ñu ne la ah, mën nga jël doom yi. Waaye nag doom yi, bu fekkee moom nga bëgg a jël, par weer la benn tablette di def. Est-ce que da nga mën di ñëw rendez-vous yi jege? Est-ce que tamit da nga mën a jël doom yi bés bu nekk à heure fixe? Loolu moom dafa laaj un engagement personnel. Bu ñu la laajee nga d'accord, su boobaa nag nga tàmbali jël doom yi. Su boobaa aussi dinañ la leeral na la doom yi kat mën naa am nga jël ko mu yokk sa poids, wala nga jël ko nga am ay saignotement, maanaam di gis deret bu bokkul ak ni nga ko doon gisee. Planification familiale doom yi, bu fekkee da nga koy jël, am na ñaar, am na PP ak PC. Ñoom ñaar seen efficacité, benn bi 92 à 99%, benn bi 90 à 99%. Ñoom ñaar seen mode d'administration mooy dañ koy naan ci benn heure ngay tànn di ko naan chaque jour. Boo tëbalee, jàppal ne efficacité bi day daal di wàññeeku. Moom nag efficacité bi mu ngi tàmbali comme planning yépp wala yu ci ëpp à partir de 8 fan. Boo bëggee def rapport te doo jël ëmb ci 7 fan njëkk yi, da ngay jëfandikoo préservatif. Moom nag du la aar ci infection. Sooy sëy ragal jël infection, danga koy boole ak préservatif. Suba dinañ waxtaanee planification familiale brin bi. Baax na, baaxul, mu ngi ci diggante bi. Ban moo gën a baax, ban moo gën a bon? Wax nañu ko ci commentaire yi.